Si benn émission nga naan yéen marchand ambulant yi, bu élection yi di jàll, ñu leen di song.
Ñu songaat.
Ñu songaat. Léegi nag élection yi ba mu jàllee, ñu ne xaaruñu ñu bala ñoo songaat ñee, dañu laal Jakarta maa ne laal fii nag, te booy yi ñoo leen fataloon.
Ñëpp.
Booy yi ñoo leen fataloon, ñu laal booy yi.
Te booy yi ñoo daan kar convoi di sànni xeer.
Ñoo daan Ñoo sànni xeer, def ay mbir. Yenn cocktail molotov yi sax, booy yi am na ñoo xam ne ci ñoom ba ñu interdire moo tax chaque manifestation ñu interdire moto yi ak jaayu circulation.
Xam nga Bi ñu aaye jaay essence.
Waaw.
Ñoom ñoo doon jënd essence ci moto bi, comme dañ ko aaye ci bouteille.
Vidé ko.
Vidé ko.
Ko.
Merci.
Jox leen ñu taal.
Merci Abdou Nguer.
Ànd ak Ministre bi, ministre de la taaleur de la République, microfinance.
Waaw.
Moo daan jóge Bambey.
Moom daa avoué moom.
ñëw groupe leen ñuy taal alali jàmbur.
Dafa Aliou Dione dafa avoué.
Aliou Dione la.
Moom maa tey la def.
Waaw.
Waaw, moo daan ànd ak ñoom.
Voilà.
Moo ko wax de.
Léegi nag Jibi.
Dafa avoué moom.
Jibi. Jibi.
Loolu moom leer na.
Jibi, reveniral ci coowal Jakartamaan yi ak ministre Alioune Dione, moom taxaw avoué carrément.
Waaw.
Waaw.
Taaleur.
Ne man taaleur laa, avoué.
Sori sax Bambey.
Nga ñëw.
Gis nga man bu ma xoolee situation Jakartamaan yi, damay partager entre ñaari sentiment. D'abord da nga leen di yërëm, ensuite da nga leen koy xaw a yéene tuuti.
Waaw.
Da ngay partager entre ñaari sentiment: da nga leen di yërëm ba pare yéene leen.
Xaw leen ko yéene.
Jibi, leen nga yàqu. Man ne man lii moo tax ay man sama yaay nee na ma fekk ma ñëw di ko jàmbat nag, man ndey, sama yaay nag ndey laa turam, ndey la tudd. Non, man du ma ko wax yaay, ndey laa. Ma ne ko ndey, ma ne ko man ndey, ma ne jaaxle naa man daal, ku ma toogal seen xarit mbokk yi wala ne leen bàyyi leen Aïssatou, da leen di yàqal, da leen dugal, dina fexe ngeen dugg prison, am na lu muy am ba pare nangam nangam. Sama yaay na ma man, sama yaay mu ne man looy metti wu ma, xam lu ma metti, Abou Diallo mi nga yàq. Ma ne ko kat, mu ne ma Abou Diallo rek, mu ne Abou Diallo nga xam ne xale bu yaru, xale bu yiw, xale bu baax, un vrai imam. Sama yaay tama lay wooye imam. Mu ne boo xoolee xam ne imam la, te am sama yaay tam dafa sori ci Pape Maodo moo ko jox wérd, dafa sori ci tarixa bi. Mu ne Abou Diallo nga yàq ko complètement. Abou Diallo vraiment boo koy seetaan seen TV, Abou Diallo posé, Abou Diallo réglé, Abou Diallo am personnalité, am classe. Man nee naa moo tax ma ne sama yaay man faale ma ko may sànni xel, ndax man lu ma bëgg a dégg si lu metti suñu waa kër, sama rakk yeeg sama yaay ñoo ma koy wax. Waaw, sama yaay ne ma Abou Diallo ñëw toog, commencé toog ak yow rek, Abou Diallo saa bu toogee ak yow nga yàq ko, Abou Diallo nga yàq.
Wax penalty.
Bu ñëwee nga génne ba ne feno fa kii Abou Diallo. Moo tax ba mu ñëwee ne toog Abou Diallo dafa ree ba sonn. Waaye yow itam man je reconnais que Jibi mi maa ngi koy commencé yàq. Jibi, doxalal.
Dafa
Waaye léegi pourquoi ñi nga am envie wax leen ñaw booy yi?
C'est-à-dire que da ngay partager entre deux sentiments.
Waaw.
Premier sentiment bi mooy ay xale lañu, nekk à la fleur de l'âge, ñu manipuler leen, nax leen.
Merci.
Dugal leen ci combat boo xam xamuñu combat wu lan la. Ñu jël ci position yoo xam ni position yi ñu si jël, ñoom seen bopp tey mënuñu taxaw expliquer la ko.
Dëgg la.
Ànd ak ay nit ca jamono, daan def ay convoi. Nga gis leen ci jamono ay xeex bi, seen taxawaay. Boo gisee woon à l'époque ñu naan moto du daw bu combat bu xeex musaan am wala bu Sonko musaan wéy, ñu naan la moto daawul daw. Ba ñoom tey ñu taxawoon tey di ko rappeler Macky Sall, dañu yaakaar ni loolu soxoru état bi la woon. Déedéet, dañoo amoon ay renseignements que ci moto yi yu ci bare moto lañ koy defee.
Dëgg la.
Atteinte yu bare. Xeex bi, taal gi, songu yenn kër yi. Yu ci bare dañ daan gis boo yi nga xam dañ ko doon def, dañ daan yore scooter engin. Si base renseignement yooyu moo taxoon ñu interdire si circulation de moto bu amee ces situations tendues là, bu Ousmane Sonko mosaan bëgg wuyu ji. Beneen affaire bi nga leen di xaw a nag maintenant, fi nga leen di wax, fi nga leen di xaw a amee waxee xaw tuuti ne leen lii baax na si yéen. Baax na si yéen bi mooy Yàlla bu dogalee nga nekk jeune, amagoo dara di wut, da nga war a nekk jeune boo xam ni sa dëkk da nga ko war a jël teg ko ci kaw sa leader. Doo jël sa leader teg ko ci kaw dëkk bi. La fi may waxee fan la. Par exemple boo jëlee booy Jakarta yi ak moto yi toppoon Ousmane Sonko ne ci projet bi la ñu bokk. Mais projet boobu xanaa boo ci bokkee war nga bàyyi xel ni yow sa secteur d'activité da nga ko war a protéger, ba ëllëg lu ñëw sa métier nga mën ko défendre. Mais boo jëlee yow sa askan, sa waa métier ñi nga àndal di liggéey, ànd ak ñoom ngeen créer seen ay association. Sénégal ngeen ne yéen da ngeen teg loo xam ne c'est formel. Association la, yéen ñëpp ngeen bokk ko. Sénégalais yëpp xam ne yéen ñii yéen a ngi def benn métier boo xam donte yombul, mais am ngeen jom, am ngeen fula, am na fayda ba di si gagné dara.
Dëgg la.
Mais surtout kooku bu fekkee régime politique daa ñëw, ngeen di xeex. Mais xanaa war nga éviter jël association boobu di ko monnaie, di ko dugal ci combat bi.
Logiquement.
Association dafa war a privé. Association dafa war a nekk loo xam ne yéen ñi ko piloté, da ngeen di wax au nom de votre association, bañ ci dugal dara luy politique.
Dëgg la.
Loolu moo leen di jox crédibilité.
Dëgg la.
Moo tax tey ngay xaw a wax ñëw parce que dañu jëloon association jaay ko Pastef.
Oui, tout à fait.
Ñoo bi Association boobu Bokkut ak bi défendre intérêt Jakarta maan yi.
Xaaral. Non. Non, xam naa. Xam naa, xam naa. Mais xam nga Beneen mbir Non, beneen mbir la.
Beneen mbir. moom la.
Voilà.
Ba pare di jiiñ ñi naan, waaw, di jiiñ ñi naan dañ ci rax politique.
Voilà.
Moom moo ci
Gis naa ko Gis naa ko démb may
moo ci rax politique.
Mais kooku foog nga leeral ko, kooku foog nga leeral Dëgg la.
Non, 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 ñoom ñoo ko rax politique.
Waaw, moom.
Ñoom ñoo créé association rax ci politique. Fii association yi bëri nañ fi.
Dëgg la.
Transporteur dañu yor ay syndicat.
Dëgg la.
Du dëgg? Yenn ouvrier dañu yor ay syndicat, presse bi dañu yor ay syndicat, keneen ak keneen yor ay syndicat. Mais syndicat bi da nga ciy exclure politique. Waroo jël ay moto di ci taf ay photo leader. Du dëgg? Ñenn ñi bu ñuy communiquer naan la carrément diw mooy suñu leader. Waa kooku boo amee ak moom problème tey, kan moo lay àtte? Moo tax benn instant li leen dal ñoom dañ ko le processus la boo xam ne tey, mais résultat bee nekk nii. Parce que politique foo ko dugal, politique moo koy yàq. Kooku premier aspect bi la. Deuxième aspect bi mooy dañoo am problème kayit. Ñoom ñëpp ñu bokk Pastef nag. Parce que booy genn wàll gépp nag, wax dëgg Yàlla.
Jànguñu di.
Waaw, non, xoola, xaar rek am xoola.
Lamine.
Non, xoola.
Xoolal li ma la yónnee léegi immédiatement.
Parce que nag bu dee dëgg rek la ñuy waxante, ñoom ñëpp genn wàll gépp Pastef la ñu bokk.
Dëgg la.
Waaw, 80 % yi.
Wax dëgg Yàlla. Léegi Pastef xëy bis di indemniser.
100 millions.
Yor alal, yor alal joo xam ni am na ñoo xam jot na leen sédd.
Waaw, seddu nañ.
Ak loo xam ni nee nañu Cheikh Diba toog na assemblée ne xaalis boobu génn nañ ko.
Génn nañ, moo tax ñu nangu mbir mi ci loxo.
Waaw, xam naa foofu moom dañ ko fa mere parce que information ni mu génnee baaxul. Waa léegi damay laajte man, indemnisation boobu noonu, mais 5 milliards bu fekkee ni teg nga ko ci tapis bi pour booy Pastef fi doon xeex, mais booy Pastef fi doon xeex, booy Jakartamaan dañ ci bokk.
80 %.
Moom, non, moom laay wax. C'est-à-dire que ñoom dañu am caution boo xam ni ñoom dañ ko joxe ci combat wu Pastef. Waa léegi yow caution boobu boo ko joxee, joxe ci sa am na ay booy Jakarta yoo xam seen moto yàqu na ci. Am na ci booy yoo xam ni daanaka seen si si seen si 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 boo ko bu ñu calculer course yu ñu ci perte ak client yi ñu ci ñàkk, ak maanaam alal ji nga xam ne maanaam seen bénéfice la woon ñu def ko ci combat bi ak essence ba ñu ci jënd ànd ak ñoom, boo ko calculer daanaka loolu ëpp na sax presque prix moto. Ñooñu amuñu ci dara tey. Waa léegi bu fekkee ne loolu dafa daje, lan moo leen tere ñu dégager benn montant boo xam ni mais spécialement pour permettre booy Jakarta yi nga xam dañu àndoon ci combat bi investir si tout leur temps et leurs moyens? Lan moo tax permettre lu ñu dégager leen benn enveloppe boo xam ni daañu mën a liggéey et puis daañu mën a également am toute la mutation te duñu ci indi benn problème? Lan lañ leen wax? Muté leen moto yi si 3 mois, sinon benn moto dootu fi dawati. Ba pare ministre bi texte ne leen état du dellu ginnaaw, amul am am amul amul maanaam amul kii nu ñu koy waxee ci Ah, amul reculer.
Reculer. Parce que élection amul.
Non, moom laa lay wax, mais am si langage bu ferme boo xam ni musuma comprendre, munuma comprendre man sa ay propre militant nga traité leen nii. Boo xoolee Jakarta yi, bu dee jub jub jubbanti rek nga woote, mais dëkk bi Jakarta rek moo fi amul kayit. Ana kalando?
Vraiment.
Kalando daa yor kayit?
Dara yoru dara kayit.
Kalando daa yor kayit. Waa léegi boo jëlee kalando bi di daw bay daw biir Dakar, di romb nii buntu palais.
Te yorul kayit.
Dama lay laaj.
Waaw.
Di romb nii buntu fa Bassirou Diomaye Faye dëkk, kalando yi nii lañ fay rombee di dox seen ay soxla normal. Waa ville ku ci wàcc sa immeuble centenaire wala nga wàcc feneen, boo wàccee da ngay dugg sa kalando mu yóbbu la ba daanaka ba sa buntu kër wàccee la. Ñu permettre kalando bi di dox chaque jour di romb nii ci tànk policier bi, kenn sañ koo laal. Waa léegi lan mooy différence bi entre kalando bu amul kayit ak moto bu amul kayit? Lan mooy différence bi?
Oui.
Kooku premier point la. Ana borom sareet yi? Borom sareet yi nga xam ne péage sax boo xefee ñu jël ko. Attends.
Bañ leen aayee Ndakaaru ñu yëngal, dañoo bàyyi mu sedd.
Mais Ñu yëngal, ñu bàyyi, ñu teg ko bàyyi mu sedd. Ana yango yi ak it yi? Ana seen kayit? Mais lan moo tax ñu acharné wu ci borom moto yi? Xam nga lu tax? Da ngay indi nag léegi lecture politique bi.
Voilà, mooy lan?
Booy Jakartamaan dañoo wàcc Kaolack, wàcc Ziguinchor.
Lamine, xoolal.
Wàcc Thiès. Ousmane teg ci bëtam. Police ñëw taxaw seen biir. Booy wër police la fa nekk, mën nañu tingam auto police bi di daw ak moom ndax mbooloo boobu mobilisation bis buñ ko mobiliser kon Ousmane Sonko mu ñàkk nguur gi, parce que xale yi Xam nañu nu ñuy xeexee.
Moo leen ko jàngal.
Xam nañu nu ñuy jëndee essence. Xam nañu koñ ban ngay dugg. Bu xoola, non, xaar ma wax la rek, dama lay wax lu garaaw am.
Bëgguma Abdou Nguer.
Xalaat TV la, Xalaat TV leen doon jox.
Dama lay wax rek am xoola, xam nañu koñ boo xam boo fa jaaree auto police mun laa topp.
Xalaat la.
Xaar ma wax la rek, xam nañu ruq yoo xam ne boo fa jaaree caméra amu fa. Xam nañu seen ay kër. Comme nañu xamee woon këru ñële.
Waaw kay.
Xam nañu fan la ñuy yeewoo, xam nañu restaurant yi ñuy añee, xam nañu fu ñuy dem guddi. Xale yi xam nañu lépp.
Waaw kay.
Kooku mooy lecture politique bi. Ba ñoom bañ ko xoolee, xam nañ ni lii foog ñu identifier ku nekk, ñu xam kan la, ëllëg ñu mën a xam ka ñuy jàpp. Moo tax identification bi tar.
Lamine, xoolal.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Il faut que moom mu xam ñan ñoo capable lañ ko defaloon, ña ko capable fi mu toll nii. Foog ku ci nekk ñu xam sa tur, sa sant, foo dëkk ak bu ñu la soxlaa fu ñu lay fekk. Parce que nag armée boobu kenn du ko bàyyi mu tas. Gars yi li ñuy identifier xam nañ ko de, seen bopp lañ ko defal, defaluñ ko Sénégal. Am na xeet nit yoo xam ne boo leen amee ba ànd ak ñoom ba falu, fokk nga xam nit ñi nga yor, sa gladiateurs yi ak sa soldats yi. Fokk nga identifier ku denk nga tappal ko matricule. Sinon musiba am.
Miite ko.
Waaw, dañ leen di muté. Muté wuñu moto yi, booy la ñuy muté. Booy seen bopp la ñuy mutation pour xam ku ci nekk fan ngay yeewoo, fooy daw ak ñu mën la gis. Bu ñu mënoon sax defal leen puce boo xam dañ leen di topp bu ñuy daw, dañ leen koy defal. Loolu dañ ko xam. Deuxième aspect bi mooy toujours analyse bi ma ci gis. Mooy bu fekkee par exemple booy bi dafa xëy di liggéey. Liggéeyam boobu muy liggéey moom la ko Yàlla mayee muy maanaam suturlu. Te bul fàtte ni xale bi dafa am loo ko digoon. Topp goog mu la toppoon du neen.
Déedéet.
Ousmane dafa am ay engagement yu mu jëloon par rapport à la jeunesse.
Merci beaucoup.
Seen benn DG boo xam ne tey jii DG la, taxaw na leen pétrole bi, gaz bi.
Ngañ.
La am GTA.
Ngaña.
La am GTA Mauritanie, xaar rek ma ñëw, yow kay xam nga tur yi. La am GTA Mauritanie.
Après Abdou, yow yaay détaillé.
Voilà, la am GTA am Sangomar. Mu ne loolu buñ ko génnewee.
Phosphate bi.
Am phosphate, mu ne yooyu yëpp, zircon beeg la am Ziguinchor ak la am fépp. Boo ko tegee ci table ji, état bi géré ko de façon normale. Mu ne loolu kenn dootul génn ci réew mi di fajoo ci. Affaire emploi moom waxatuma ko.
Kay ngaña.
Xaaral ma ñëw.
Ngañ Demba.
Waa léegi.
Le fier.
Léegi dama lay laaj.
Moom la.
Abdou bul yàq.
Dawkat bi.
Voilà, waa léegi exactement li ma lay laaj mooy.
Waaw.
9 mois après.
Oui.
Ana pétrole boobu?
Dixième mois baa ngi dugg.
Ba 10e mois baa ngi yaa ngi bëgg def at. Dama lay laaj, 9 mois après, ban liggéey nga jox xale ci benn secteur? Ñu def bilan bi tey.
Dara.
Jël ko, xola, wuy ma.
Zéro.
Xola, jël ko ci éducation, kan nga jël? Jëloo kenn. Donc jël ko ci santé, ko jël? Jëloo kenn. Barki Demba Ndiaye, concours ENA yi génn ni ay 5 places ak 6 places ak 7 places, kooku moom jarul sax def. Yaa may comprendre? Amul benn secteur, du bâtiment, du port, fépp foo wàññiwul dugaloo fa.
Merci beaucoup.
Foo wàññiwul rek, yow dugaloo, yow yokkatoo, da ngay wàññi.
Dëgg la.
Yaa may comprendre?
Oui.
Booy bi toog di xool loolu, mere na la aussi sa la nga waxoon sa caisse noire ba. Ne bis bu ma ñëwee, sama caisse noire bi naa ko renoncé, delloo ko ci réew mi.
Moo ko fi waxoon.
Xale bi toog di la xaar, gëmoon ko lool nag, yaakaar ko, parce que boobu xamu woon da nga koy nax. Pour moom yaay ku sell ki ko xam da wax lu dul dëgg. Xale bi xaar la, caisse noire bi des na fa.
Oui.
Nga gëmloo woon ko ni ko président li muy dundee dafa cher, avion bi. Kooku Sénégal réew mu pauvre.
60 milliards su ma ñëwee dañ koy jaay.
Bu ma ñëwee dañ koy jaay, delloo leen ko. Avion baa ngi daw ba léegi. Diomaye def ci 36 voyages. Indiwul 100 francs.
Moom mu def ci Moom mu def ci ñett.
Dëgg la.
Indiwul 100 francs. Moom mu dem ci ay Guinée Bissau ak yooyu, Mali ñu dàq ko. Mali gii la dem, gars yi ne ko bu fi tegee ci sa tànk. Parce que ñu digoon armée bi nga ñu diggoon ne dañoo jàppale ci ba tey armée Sénégal génnul Dakar. Xam nga xam nga yooyu ay élément de déception la.
Non, dama Oui.
Léegi nag élément de déception yi ay satu moo tax affaire ba Jakarta bi du affaire bu simple.
De ndawul de.
Ku gis moto kese wala nga gis ay xale rek yuy daw di wër di kii, ñii amuñu casque ñu leen jàppee, ku gis aspect boobu rek da ngay juum. Xale yi bëgguñu Jakarta.
Ñàkk pexe.
Jakarta bi temporaire la woon pour que Ousmane Sonko ñëw régler seen problème.
Jeex na. Jàppandi.
Voilà, léegi.